Boo paree nga wax ma kii ban infraction lañ ko mën topp si ku lay xas yeelu sew. Lan la si loi bi wax? Loolu daf ma Ngoone dinaa ko porter plainte bi.
Ngoone tooñ nañu Yàq na sama bëccëg yëpp. Pape Moussa, demal nga toog, da ngaa tardé.
Xaru xaj na si xaru lim ma wax sama yeel yi, xaru xaj na si.
Nabou Cor, boo ma joxee sa aval ak say partenaires yi may gunge, ñu tàmbali revue bi ginnaaw Pape Moussa yegsi na. Ñàkk xel ba bëgg a dee. Yéene kaay bii di Le Soleil.
Ñu bàyyi ko ba après.
Kan la moom du nuyoo de.
C'est comme tu veux.
Les retardataires ont toujours tort.
Voilà, c'est comme tu veux.
Le Soleil yéene kaay mu ne tubaarkàlla, réew mi yëngu na démb, économiste yëpp yeewu nan, ni doon nelaw yeewu nanu, économiste borom xam-xam yi génn nanu. Xam nga lu leen génne? Dañ doon wax ci wàllu publication des rapports trimestriels d'exécution budgétaire. Ministère bi ne damaa jëlub date bi date ab kañ la? Ñu ne date bi incha Allah le lundi 23 juin lay doon. Lu fay xew? Ñu ne dañuy publier document yi. Mu ne changement d'approche nag dafa am à l'origine du retard. Lu waral loolee am? Ministre bii di ko expliquer, beneen économiste bu nekk ci beneen parti. Pape Malick Ndour, na nga def ba yaa ngi ci jàmm? Noo yeewoo cey Pape Malick Ndour? Xam naa réew mi de, débat yi leen di proposer ngeen di bañ laa xamul fu ngeen ko teg pour lan la. Ah, débat yi leen di proposer ngeen bañ ko nii. De toute façon lii objet de débat la. Ah, on peut en profiter, saisir l'occasion. Ngoone invité waale la keneen ki muy ki ñu ko proposé, ki ko may mën Ndour proposé, Babo.
Babo Amadou Ba.
Babo.
Loolu problème de niveau la, bokkul. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom sax du ko nangu.
Lu tax?
Non, dangaa bëgg.
Mais Pape Malick Ndour économiste la.
Kan mooy économiste?
Pape Malick Ndour.
Depuis quand?
Économiste la ma sa Waaw.
Waaye nga nekk ancien ministre. Reconverti en chroniqueur. Xawta dox nga ñëw nekk économiste.
Waaw.
Nga bëgg ko booleeg Baba.
Waaw.
Dangaa bëgg mu rey ko. Yow bëggoo Pape Malick de ndekete.
Eh, Pape Malick am na les compétences qu'il faut.
Yow Pape Malick du ma ko booleeg Ibrahima Sall man. Mun naa ko jox Thiom wala Bachir, mais du ma ko booleeg Ibrahima Sall, non.
Malick mooy Cheikh Ibrahima.
Ah waaw, léegi sa gawaa.
Waaw, wuñ dañ ñoom ñaar.
Eh, yow nuyoo goo noppi.
Waaw. Science éco la nekkoon nag.
Ñëwal ñu dem. Xam naa sujet bi dafay jur ay problème rek. Waaw, amul problème, am problème. Nañ wax ci ñamu mbedd mi. Pape Ousmane, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Lekku mbedd yi, naan kat fonde yi. Bon, enfin waxuma ne jaay ko fonde kese la, ah, mais damay wax rek. Pardon, pardon, s'il vous plaît. Aliment de la rue yi ñuy jaay ci mbedd bi Sénégal ak Afrique jur na 137 000 décès at mu jot. Bàyyi leen lekku mbedd yi nag, bàyyi leen lekku mbedd yi, baaxul, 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 baaxul. Bàyyi leen ko ba mu des kii ba kii ruq bi ba brochette yi, boobu bokkul ci mbedd yi. Boobu c'est bien
Mais Sénégal naka la ñuy bàyyi loolu?
Bàyyi leen ko ba mu des kii.
La vie coûte Excessivement cher au Sénégal.
ba mu des bool yi. boobu bokkul ci ñamu mbedd yi.
Dund dafa metti. Dëkk kër yi boo duggee, mën nañoo assurer añ, ñëpp toog añ. Waaye ndékkeeg reer moom,
ci mbedd bi lañ koy def.
Ci mbedd bi lañ koy defee.
Mais amul problème.
Wax ji kay mooy ñiy saytu lu ni mel, ñu gën cee teg loxo.
Fere ak moom moo ci
Ah.
Ñu fexe ba li ñuy jaay mu nekk ay produits de qualité, ñu fekk njaay mi ñu saytu ko ba du lor nit ñi ci seen wér-gu-yaram ba leen di jural ay décès.
Oho Nabou, li yow li ngay wax ni mooy loolu, mooy la normalité. Man xam nga lan laa àndal. Li ngay wax ay saytu ko yooyu, déedéet, amul Nabou. Nabou, yooyu amul. Nabou, lekk balaa neex dëgg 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 dëgg, raxas bi day bañ a set.
Ay.
Si, expliqué naa la fii processus tàng naa nu mu demee, dama ci dellusiwaat. Mais boo demee ci yeneen ruq, xanaa gisoo yenn tooy yi ni muy mel? Day saf. Yow tu t'es jamais posé la question du pourquoi, du comment. Pape Ousmane, nga ni?
D'accord.
Ma ne loolu mooy xeeb nga 137 000 yi.
Mami.
Xeebu ma ko de. 137 000 décès par an.
Momo Mu ne.
Dafa bëri, waaw.
Waaw mami, Momo mu ne kii.
Nee na fi nga nekk nii arrangé wu ko, baaxul. Mu ne nga bàyyi journal bi dem ci
Mu ne 137 000 décès yi par an.
Dafa bëri.
Dafa
Dafa bëri kay.
Moom laa la bëgg a firi.
Bëri na de, bëri na de.
Bëri na kay, bàyyi leen lekku mbedd yi.
Wallaay baaxul.
Non.
Dagg nit ki ñeme.
Yéen bàyyi leen lekku mbedd yi, yéen bàyyi leen ko.
Dëgg la, dëgg la.
Yamul Sénégal quoi.
Waaw, mais ci laa bëgg a ñëw. Fari ci laa bëgg a ñëw man tuuti rek. Man kay dama la doon bëgg wax ne la 91 millions d'Africains tombent malades après avoir consommé des aliments contaminés.
Day ñëwaat.
Africain lañ la wax moom pourquoi nga yaakaar na yow yaa ko moom, am nga ci wàll rek waaye.
Les maladies diarrhéiques.
Non, man consommé.
Nabou, xam nga maladie diarrhéique? Pape Moussa, xam nga maladie diarrhéique?
Waaw.
Maanaam firi ko ci wolof.
Biir buy daw.
Jari.
Waaw.
Waaw.
Mooy?
Biir buy daw.
Biir buy daw. 70% ci ñi nga xamante ne nu ko consommé, biir buy daw bokk na ci li leen gaañ. Biir buy daw nag moom, ku ko xamul rek moo koy foowe ak ku mësta dal. Na kenn yëkkati loxoom ci plateau bi fii nekk bi biiram mësta daw.
Commencé par yow.
Man ci laa dëkk, man dafa chronique ci man, ci laa dëkk. Ñëw du ngeen yëkkati loxo de, yéen ñëpp ñam ngeen, vous connaissez les effets de biir bu daw. Bàyyi leen lekku mbedd yi, baaxul. Biir buy daw ba nga ñaq rek sa bopp bi di métti, yoor yoor mu ne nga naqari deret, yàkkamti, loo dugg ci oto xeeb ko, buñ la joxoon cag-cag sax nga xeeb cag-cag bi, buñ la tegaloon hélico nga ne ko naawal gaaw ma yegg. Te biir bi daw balaa moo soxor dëgg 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 tigi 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 nga yegg si dépôt. Boo yegg see dépôt, ah non non non, foofu Foofu dafay décuplé wu tubaarkàlla.
Élément déclencheur bi.
Yoor yoor mu ne lamentation sur une pseudo crise au Sénégal. Robert Bourgi, doomu ndeyu Ngoné Saliou ngi nii, Birame Seck, Thierno Alassane Sall ak société civile. Thierno Alassane Sall xaritu Momo Gaye la. Mu ne qu'est-ce qui fait courir ces prophètes de malheur? Serigne Saliou mooy laaj de, moo leen tuddee noonu. Madi Traoré mu ne à Robert Bourgi, li ma lay wax mooy la fin du pouvoir sans mandat. Malick Sow ne Bourgi, qui vous a sonné? Maa yow ku la laaj, ku la laaj Bourgi, qui vous a sonné? Waxuma ko, dama ko lire. Aline Camara mu ne on étrangle le Sénégal et on lâche la meute, droit de l'homiste. Nii nag, je vous laisse à votre appréciation, à vous et les internautes yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan jamono jii.
Loolu dama leen di renvoyer ci interview bi Laurent Gbagbo amal ak Alain Foka.
Waaw.
Bu ñu fa demee dinañ xam réellement nit ki mooy kan.
Kan mooy kan?
Moom Bourgi.
Moom Bourgi, très bien.
Si, non, ils se connaissent. Ils se connaissent très bien même.
Xamante tax mu wax lu bëri ci moom.
Rokk mi
Dem leen seetaan interview bi.
Gbagbo aussi, qu'est-ce qu'il a dit?
Non, jéem moo cautionné Gbagbo de, mais Robert mooy kan.
Non, Robert kay moom assumé na mooy kan moom, lii na ko boppam moom. Wax na moom mooy kan, wax na li mu def.
Gbagbo, il n'a plus rien à perdre.
Culpa.
Il dit que ce qui l'arrange, quoi.
Nga may ñu rek ñëwal, ñëwal ma.
Bourgi waxul lépp.
L'info mu ne.
D'accord.
Bu ñu ñëwee ci retard de publication des rapports trimestriels d'exécution budgétaire, Ngoné Diab yow lay waxal. Transparence ou embarras?
Li tax nga taamu ma ci.
Ngoné Diab yow lay waxal. Le ministère des Finances nee na dafa expliqué wu. Ngoné, encore une fois yow lay waxal. Pape Malick Ndour nee na dafa tacler sévèrement le ministère des Finances. Nee na une administration lente. Bindal tee waaw teel.
Bind naa ko.
Mu ne moribonde. Mu ne qui marche à pas de caméléon. Tu n'avances pas, tu n'avances pas, tu fais semblant d'avancer, tu n'avances pas, tu avances comme caméléon. Aujourd'hui, le ministère des Finances mu ne ñëw dañu wax naan rien que pour corriger des chiffres, ils ont besoin de 5 weer pour corriger des chiffres. Waaw, Pape Malick, na saf na saf kay. Mu ne nous donnons rendez-vous aux Sénégalaises et aux Sénégalais le 23 juin. Moom xanaa dafa yaakaar ne lii discours à la nation la, Pape.
Il n'a rien compris.
Maanaam?
New ak toll ak màdd la xam.
Maanaam ba tey je suis restée sur ma faim, yeggali ma.
Li muy expliquer ni sa moom comprendre wu ko. Mi mel ni tey Pape Moussa toog fee, ma koy wax ne yow waxal li, waxal li, après su fekkee moom kese moo toog, boo ko waxee ne ko li nga doon wax lan la, xam mënu ko expliquer.
Pape, de toute façon, toi, tu affiches ton sourire, non, vraiment, n'écoute pas Ngoné. Ngoné da lay ruube. Source A mu ne analyse de l'indice harmonisé des prix à la consommation, étude bu ANSD, tendance baissière. Mu ne ci premier trimestre 2025 bi, les prix à la consommation dafa wàcc de 0,4 % par rapport ak trimestre bi ko précédé. Cette baisse.